Noo ngi nuyoo mbokk yi, noo ngi leen di gërëm bu baax, dellu sant Yàlla sunu Borom mi nu kàttanal ba ñu mën fee teewaat ngir àndaat ak yéen ci xalaas, beneen numéro émission fait divers fii ci rajo Futurs Médias. Malal Diagne Junior laa ci yàndal. Diagne, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi la fay, Mamadou Mouhamed, di la ziar. Di jox sa wàccuwaay.
Sa toilette bi jekk na de.
Pourtant de man damaa ko tàmbali sol sama ay yére fan yi daal, ma jóg sol sama ay yére daal.
Ah, baax na ci de.
3 fan yi daal xam naa ne, waaye 4 fan yi moom naa sol sama yenn sama ay yére daal, jàpp sama ñaam.
Diagne.
Waaw.
Li ma lay wax nii, yàgg waa réew mi laa koy boole.
Ah.
Bu la lenn tere bëkk.
Waa loolu kay Njaay tubar wax ko waaree, man kay xam nga ne maa ngi jàpp.
Waaw kay waay.
Moom tubarkal.
Bu la lenn ba kenn tere dund tawfiix.
Waaw. Di waa ji waxoon 100 francs noos, 1000 francs noos.
Waaw.
Man moom Man damay noos rek.
Di teg ci dara noos sax teg ci. Waaw kay waay.
Waaw, tubarkal.
Man daal lu am réew boo amee jàmm.
Waaw.
Leneen li ci des yëpp bénéfice la.
Wallaay wallaay.
Nuyu naa Abdoulaye Diop, moo nekk ci technique bi, mi ngi dend ak Maysa ci digital bi tax ñuy mën a suivre xalaat ci suñu plateforme.
Daa réeral carte grise moto. Naa ko boole posé nu jàpp ko.
Kan ci?
Ablaye Diop mu ngi nii, moto bi amatul carte, da ko réeral. Boole policier nu jàpp la. Naa joxe sa moto, joxe sa numéro moto, nu jàpp la. Forum nu kakkar la, nangu sa 200.
Ak photo moom.
Ak sa photo taxi.
Waaw.
Taxi doo sol casque ba doon sa moto bi.
Est-ce que immatriculé na ko sax?
Am na plaque.
Ah.
Dafa réer carte grise bi léegi.
Ah, nga dëgg moom, mu tam carte grise amul plaque. Lay phonique.
Maa ngi lay ziar.
L'homme de xalaas.
Maa ngi lay ziar.
Borom 157 17.
Voilà, maa ngi lay ziar bu baax, di ziar Diagne.
Tubarkalla.
Effet rasul bi koy dugg nii tamit, xam nga.
Wallaay wallaay mbay. Tubarkalla.
Ci ndaanaanu bi, mais macha Allah, di nuyu Ablaye Diop ak Maysa Mbaye. Di ziar lu bëree bëri, di nuyu auditeurs ak auditrices yi ak waa Replay ak Sira Gueye ci États-Unis tam, maa ngi koy nuyu.
Waaw. Kooku sama jigéen la.
Sa jigéen la, waaw, papaam nga.
Waaw, ah Jéesa, kon sama doom la teg ci.
Voilà, mu ngi noonu, ñu ngi nuyu ñëpp.
Nuyul ma ko bu baax.
Di nuyu Ababacar tamit ah.
Fu mu nekk?
Ñuy dégg moom.
Fu mu nekk?
Mu ci yoon bi.
Diagne, fu Aba nekk?
Ah, Aba, yéen Aba bu ñëwlee fi ngeen toog dina Aba fu mu ne, su ma ñëwlee ngeen toog fii amee ma. Teg ma ci tabal yaa ngoone bi. Yéen Aba ngeen ab da ngeen def Aba respecté ma grave.
Ñu gërëm partenaires yi nga xam ne dañuy gunge ci xalaas, dañuy bég saa su nekk di ànd ak ñoom, ndax li ñuy yor moo am solo ba noppi ñu yéene ko waa réew mi. May wax démb ne Jili CSB indi na spécial promo tabaski ci Jili CSB. Loo jënd ci électronique wala ci électroménager am nga cadeau, ñu jox la aussi tombola boo xamante ne dina tax nga mën a gagné xaru tabaski. Bu ko defee xarum tabaski wàcc la. Li ci mel ni ay tissu Getzner, Jili CSB am na cité kër góor gi. Jamono ji nag lépp luy produit électronique ak électroménager dañ ko fay jaay, marque yëpp muy Samsung, LG, Aztec, Haier, Hisense ak yeneen. Am nañu Colobane, am nañu fi nga xamante ne Jili CSB. Seen numéro téléphone 77 545 84 84, 33 821 41 40 41 25 wala 75 441 34 34. Li ci gën a neex, gën a gaaw, gën cee yomb mooy defal www.csb.sn. Li ma wax yëpp ak yeneen yoo xam ne sax yegguma ci, di nga ko fa fekk ci ay leeral. Jaajëfal établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, mooy champion yi ñu indil gamme bu baax bi nga xamante ne ji moo di vite fait. Gamme la bu yaatu te mat, am solo, disponible fépp ci réew mi nag. Ñu gërëm Optique Vision Plus Sénégal ñiy indi lunette yu baax yi nga xamante ne ji damay wax ne showroom bu bees bi ñu ubbi fii ci Médina, rue 33 angle Blaise Diagne, ñàkk faa dem wóorul, mais également fu ngeen dem ci réew mi.
Laaj seen numéro tamit.
Ñan ci?
Numéro waa Optique Vision.
Optique Vision Plus Sénégal, numéro bi day.
Ñu laaj ci numéro bi, nee naa nañuy xool ci déglu ci émission bi.
Ni may def mooy wut maillot Barça yi nga xam ne fi mu amatul valeur.
Nañ ko dégg.
Ay.
Def ci numéro bi di ko doxantoo. Loo ma laaj Optique Vision 33 821 54 57 wala 77 479 63 38.
Muy lu am solo.
Camara, maa ngi lay nuyu.
Yille.
Lay fay Ndiaye, maa ngi leen di siyaar bu baax.
Dégguma la bu baax de.
Écouteurs yi.
Ah.
Ah.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Ngeen def ak coono yi?
Ñu ngi sant wér a wér.
Waaw, comme génn ngeen ma foofu ci biir, maa ngi fi.
Ah, génne ñu la, yow yaa génne sa bopp.
JCSB moom dama ameel seen sponsor la, nee ko mu fay ma. Beneen bi ci topp mooy bu ngeen présenté wul seen excuse fii nii, du ma ñëwaat foofu.
Excuse par rapport à lan?
Beneen bi mooy xaw ma ndax policier la ak ku ñuy dàq ji, xaw ma ndax ñaar ñu réew la ñuy rawante, xaw ma ndax ñu mer la ñuy def, mais ci suufu tunnel bi.
Waaw.
Ñaari oto 4x4 xëccoo nañ fa, njëkkante fa ba mbëkkante fa nu leen neex, maanaam mel ni ñu ne ci film. Xaw ma nag policier la ak ku muy dàq ji. Xaw ma ñaari oto ñu réew la, ñu ngi ci suufu tunnel bi, maanaam di rawante, di mbëkkante, oto yi di mbëkkante, seen kii pare-brise bi toj na, kii bi fi muy Xoolee kii war Toj na.
Rétroviseur.
Ña nga foofu nag taxaw. Ñoom ñaar, xaw ma dañuy xeex, xaw ma dañuy xulo, xaw ma nag lan lañ jote, mais ñu ngi ci suuf tunnel bi.
Ci ban sens la booy dugg Dakar?
Booy ñëw.
Ah, booy dugg Dakar.
Su ñëw Dakar, waaw.
Kon dañoo bloqué tunnel ba nii.
Ñoom ñaar daal taxaw nañ ne oto yaa ngi jàll, mais par nànk-nànk. Mais daal man sama kanam lañ rawante, romb naa leen dem, taxaw nañ fa. Xam naa nag embouteillage bu amee rek nañu xam ni loolu moo ko indi. Ñaar la, bu dul policier ki muy dàq ji moom, ñaar ñuy def maa tey la, te bu leen fa police fekkee nag xam ni maa ko fekkee, yëfu maa tey lañ doon def.
Ñu woo la.
Waaw, man non soxlawul woote sax, mais comme li may wax ni wax naa ko fi ba pare.
Ah non, témoin oculaire nga.
Xam nga moo tax nit du fekkee dara ba wax ko. Xam nga li moo tax nit du fekkee dara ba wax ko.
No yaa de yaa ko fekkee.
Waaye bi mu fekkee ñaar nit di xeex, mu wax ni mu demee yëpp, policier bi il faut nga dem, mu ne ko c'est kon il faut ma dem nii rek.
Abba man Abba buy wax sérieux sax.
Mais wallahi azim, mais wallahi.
Non, li mu wax nii kay.
Ñooñu moom bu dul policier ak ki muy dàq ji. Wallahi su ma doon policier, su ma leen fekkee ñoom ñaar ñëpp laay yóbbu. Yëfu réewande dëgg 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 lañ doon def.
Là tu es sérieux.
Waaw.
Je vois que tu es sérieux, c'est bien.
Merci ci information bi.
Merci beaucoup.
Waaw, dañoo toog fii.
Non, damay ndékki ji yéen tamit, amatuma seen, amu leen seen jot. Amuma seen, man tam amuma seen jot. Bu fekkee yéen da ngeen ma daan xaar may tardé di ñëw, ngeen may xaar, léegi mënatu leen maa xaar. Mooy yéen kon sa changé ngeen.
Ñu ngi lay woo jëloo, ñu ngi lay woo jëloo.
Du appel bi, problème bi du waaw oxo booy ni lañuy def ba manque de respect am fi. Ma ne man te maa leen tooñ. Seen émission la, gérer leen seen émission.
Eh way Samba. Yow.
Wuyu ma.
Nañ dem rek, garaawul. Ablaye Diop ak ci baare bay boor.
Kan ci?
Ci ko bëgg bàyyi.
Xam nga fan la ñuy tàmbalee? Maa ngi dégg tey information bu ñuy jox.
Ci suba.
Waa gaalu looco gu teer. Daa yeboon ni nit, waaye ba muy teer ay nit nekkuñu ca. Am gaal gaa teer, nit ña daw génn dem seen Kenn gisul leen.
Ana nit ña? Deewunu.
De ah, amaguñ information boobu de, mais daal li ma dégg Ndeye Mati Dieng di ko joxe ci information. Ak Boubacar. Ay daal gaal la goo xamante ne ji Guinée la jóge woon. Dafa teer Mbuur, ci quartier Mbuur Tefes. Fekkuñu nag benn migrant ci gaal gi. Ay bagages daal lañ fa fekk. Waaw, ay bagages daal lañ fa fekk. Mais bii nii coowal gaalu looco la. Muy gaal yi ñuy jël di ci dugal ay nit di leen yóbbu bitim réew. Mais li ci am mooy benn waay moo fi ñëw di dénoncer ñu ci nekk di njublang. Waaw.
Ci gaal yi.
Waaw.
Ci gaal yi, bokk ci victime yi tamit.
Exactement. Nee na waa ji day tëgg gaal. Dajale ay nit.
Eh waay ndaw.
Ku ne joxe. Ñii 500, ñii 600, ñii 700. Mu yóbbu leen ci àll ba. Ne leen jour tel la ñuy embarqué.
Waaw.
Day jékki-jékki rek ñëw ne leen daw leen, police a ngi ñëw.
Eh waay ndaw.
Gars yi taf si àll.
Mu encaissé xaalis. Bu demee ba bankaat.
Tëggaat beneen gaal.
Tëggaat beneen gaal.
Ah, ñi gars yi dinañ ñëwaat.
Dañuy ñëwaat.
Ña njëkkoon a dem sax ñoom da leen di woo.
Da leen di woo.
Xam naa c'est pour mu crédibiliser deal bi. Kii dem nañ ci gendarmerie. Fu ne dem nañ fa.
Ñii daal.
Ki koy tëgg daal Tamba la koy tëggee, mooy courtier bi. Gaal Waaw, moo tax gaal gi Mbuur lay déparé.
Waaye Tamba amul géej. Way yow, ñun daal xam naa ni daal.
Jaañ déglu.
Ñu ko déglu.
Dafa am benn waay bu tudd Moussa Sow, dëkk fale ci région de Tambacounda. Moom coxeur la quoi, mooy yóbbu booy yi, mooy récupérer xaalisu booy yi côté Tamba bi noonu ci région bi, booy àll bi foofu. Donc ne leen dafa am gaal Sowal, bu ñëwee Sowal dafa am benn gang bu mu fiy nekkal. Dafa am ki nga xam ne mooy chef bi, mooy Diouf, mu ngi dëkk Sowal bii ci quartier buñ naan Xaar Yàlla, côté Pour yi foofu la dëkk. Donc ñun dafa récupérer suñu xaalis, man ak sama yeneen ñaari copain, 670 000, bokkut ak yeneen booy yi nga xam ne côté Tamba bi noonu. Moussa moom moo leen indil Duudu, mu récupérer seen xaalis, ñii 600 000, ñii 800 000. Donc noonu lay def rek, bu kiyee mu yóbbu leen ci àll bi, mu toog ba ci yàgg rek mu ne leen dem bi munatul nekk, daw leen ñibbi. Gars yi daw ñibbi. Léegi def na ko ay yoon yi yoon, mu ngi ñu koy def. Donc nag yóbbu nañ ko gendarmerie, gendarmerie dem nañ ba kër Duudu, mais gisuñu ko. Waaw, mais léegi ni numéro am joxe nañ fa ay numéro am, seeni numéro ñoom ñëpp joxe nañ ko fa, mais ba léegi ni amuñu ci solution. Dañ koy woo la jël. Ku ñu bëggoon daal ku ñu ci dimbale, même ñun suñu mënul jot suñu xaalis it, ñoom ñu arrêté seen arnaque yooyu ñuy def, parce que ay millions yu bari lañ ko lañuy récupérer ci booy yi. Dañu bëggoon daal ngeen jàllale ñu ko xalaas, Comme ça yoon mun cee def liggéeyam ba jàpp leen, parce que seeni numéro ñu ngi dox ba léegi nii. Seeni numéro ñu ngi dox, mais boo leen woowee doo leen jot. Te jàpp naa ñoom def nañ ko ay yooni yoon, ay booy def nañ ko, ay millions lañuy encaissé ci booy. Donc loolu lañ bëggoon daal mu jeex, bàyyi naxaate yi ñuy nax booy yi, naan leen dañoo am gaal, récupérer seeni xaalis ba pare teg leen ci àll bi. Condition yi ñuy teg ñun, teg nañ ñu ci àll bi 12 fan. Man mi wax ak yow, am na ñoo xam ne dem nañ 20 fan te lekk gi baaxul. Yor naa vidéo yi fii, bëggoon naa ngeen jàppale ñu ci. Moussa mu ngi dëkk ci région bu Tamba. Booy yi bari ci région Tamba bi foofu, booy yi bari dafa jël seen xaalis ba ci Casamance bi nii, ñi ay 800 000, ñi 600 000, ñi 700 000, ñi 350 000. Donc ñun matoon nañu 60 personnes ci àll bi. Ñun ñi newoon ci àll bi matoon nañ 60 personnes, te am na ñeneen ñu nekkoon ci Joal fii fi ñu leen luwe loon ñu loose fi. Donc noonu la def, dajale seeni xaalis ba pare daw dem. Am na ñoo xam ne ñetti yoon ñu ngi leen di woo, bu ñu leen woowee noonu la ñuy def ak ñoom. Suñu soxlaa xaalis daal dañuy woote ne dañoo am gaal. Léegi ñu woo anciens yi, ñun ñi nga xam ne ñoo fa njëkkoon, ñu ñëw. Léegi ñu woowaat yeneen nouveau, récupéré waat seeni xaalis. Bëggoon naan ngeen jàllaleel ñu xalaas bi. Loolu moom mënatul jàll. Yóbbu nañ ko ci gendarmerie bu Joal, dem nañ ba kër Duudu, mais fekk ñu ko fa. Joxe nañ fa seeni numéro, mais ba léegi nii amul résultat. Bëggoon naa ngeen jàppale ñu ci daal, ngeen jàllale ñu ko ba ñu arrêté loolu ñuy def noonu, mbiri arnaque yooyu, waaw, parce que ay millions yu bari lañu dem ak.
Dégg nga ko noonu.
Problème baa ngi noonu. Waxtu waa ngi dem, buñ ciy teg.
Ah.
Wala dafa am loo ci bëggoon dolli?
Waaw, dama la ci bëggoon dolli rek, mais ñoom ñiy dem di jël gaal itam, amul benn daan bu ñu leen war a mën a teg nam ñoom tamit topp ci gaal yi te légalu ñu ciy dem tout le temps ba pare ñëw di wax.
Mais ñoom koy daan bi ñu leen di teg, sunu borom a leen koy teg. Joxe sa xaalis te doo yegg ba egg ñu delloo si la.
Nekk ca te gis nga vidéo bi ni ñu nekkee ci àll bi noonu.
Effectivement.
Ñu ngi tas ci àll bi noonu, foofu la ñuy toog, du ñu lekk, du ñu naan.
Il faut que booy yi conscient. 800 000 début la pour defar entreprise. 800 000 samp na poulailler boo xam ne lu mu gàtt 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 di nga fa def 200 poussins, yar leen ñu màgg, nga jaay leen poussin bu ne 3500 wala 4000. 200 000 jënd nga ci ñaari nag.
800.
800 000 jënd nga ci ñaari nag yu xaw a carcassé, yu njool te xiif. Nag lépp lay lekk: carton, desitu ceeb, desitu mburu, desitu mbuum. Nga takk dem ci vétérinaire yi, ñu lay jox garab, ngay xont sa nag 2 weer, 3 weer, 4 weer. Nag ba nga jënde woon 250 000, nga jaay ko 400, 500, 600 000, commencé waat. Ci at bi di nga ko def ñeenti juróom yoon, di nga am lu mun rapidement, nga am ay millions, mënal sa bopp, toog ci réew mi. Te bu ñu demee Europe, lu ñu fa nekk mooy bale ak raxas ndab ak i toppatoo ay màgg ci tubaab. Nit da ngay gëm sa bopp. Baax na, baax na.
Ah, yàkkamti de moo tax lu bëree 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 bëri ñu koy yàqule.
Yow, gaal gi ka koy tëgg mën nga dëkk Touba. Nu mu tudd nga ni Saw. Ani Saw ak dugg biir géej.
Tamba.
Saw.
Tamba.
Tamba.
Waaw, Tamba.
Tamba.
Yow dégg yaa ngi dëkk Tamba ca xeer ya.
Sant Sow.
Amul ndox, amul géej.
Déet.
Noo tudd nga ne Moussa Sow. Sow koy am ko pullo. Pullo koy Fuuta.
Waaw, mais non, Diagne sant dëkkatul fenn.
Ah déet, waaye tax man Ndiaye yow tam Sow Sow, ana Sow kaamee bu la biir géej? Sow mu foofu ma gis capitaine gaal gu nekk bu sant Sow.
Diagne.
Ah, man Gendar laa dëkk di gisuguma capitaine bu sant Sow de.
Diagne.
Saw kay dañ ko sàmm nag yi.
Waaw.
Waaw, loolu sàmm nag yi, yore jur gi.
Waaw.
Mbaa mu jàng ami diplôme.
Waaw.
Waaye Saw nappkat, capitaine u gaal.
Waaw.
Man gisuguma ko.
Waaw, bu ñu demee ba capitaine u équipe nationale wala ku takk nu mu tuddati, takk capitaine équipe nationale bu Allemagne sant Sané, kon xam nga ne sant dëkkatul fenn.
Loolu garaawul.
Waa, jeex na.
Waaye xam nga métier mi moom dafa am borom.
Waaw.
Capitaine u gaal moom sant Sow.
Waaw.
Man gisuguma ko.
Dalul xel.
Dalul xel.
Waa léegi.
Du ma ca yéeg dama.
Waaw.
Baax.
Am nga ci droit.
Gaalu loo
Mais gis nga Diagne.
Waaw.
Li Cheikh Anta Diop daan wax rek. Nee na aw askan bu seenum xel ràggee, Du ñu fere am nax, du ñu ferewu nax, du ñu fer am tiit.
Waaw. Wallaay wallaay.
Ñaar yi moom.
Duñ ko fer.
Parce que xel mu ràgg a koy waral.
Ah, doy na waar.
Mais ba pare li ci gën a garaaw, ñiy dugg gaal gi yëpp di dem, dañuy yem ci frontières yi, ñu kidnappé leen, woo seen mbokk yi di leen di laaj xaalis.
Ñu indi beneen coow. Ñu indi teg seen bopp coono, teg seen ay mbokk coono.
Du jeex loolu.
Waa léegi ñu dem fii.
Baax na.
Beneen bi topp.
Bii nag suñ mbokk taximaan yi la. Waa jii ni mu ngi ci diggante Ngor, Yoff ak Ngor.
Tudd nga ñu Tudd nga ñu jàmbaare te bari histoire.
Ci Almadi. Waaw, waa jooju daal mi ngi ci secteur boobu noonu, mais nañ ko déglu moom ni mu def ak taximaan.
Ay ca.
Daa am lu ma metti woon lool nag tey ci bëccëg bi. Waaw, dama ñëw ba Almadi, benn waay arrêté ma foofu. Bi ma arrêté ni ma maa ngi jëm Wakaam. Bi may arrêté nag, benn cag-cag mu ngi taxaw. Bi ma arrêté, daal di dugg toog, ni ma al ma 4000. Ma yëkkati 4000 jox ko. Bi ma yëkkatee 4000 jox ko, mu jël 4000 jox cag-cag bi. Ni ma nan dem ba léegi waxaale wuñu. Ma ne ah, comme Wakaam la jëm, jërul waxaale. Bon, bi ma demee ba yéeg monument de Renaissance ba wàcc Wakaam, jaar ci côté hôpital bi noonu, continuer jëm monument de Renaissance. Ba ñëwee ba ci rond-point, mu ne ma jëlal droite, ma jël droite mel luy jëm Brioche Dorée ba. Avant ñu àgg Brioche Dorée ba la ne ma taxawal fii, ma taxaw. Bi ma taxawee, mu ne ma xaaral ma dugg fii génn jox la. Bon, ma ne comme day dugg génn jox ma, jarul ma fay sama oto, naa taxaw. Bi ma taxawee mooy 5 minutes, waa ji gisuma ko. Ma daal di fekk fi mu dugg ak fi ma taxaw dafa xaw ne ma muy marche arrière ba tolloog fi mu duggoon. Ma xaaraat yeneen 10 minutes, ñëwul. Ma wàcc fay sama oto, ñëw laaj fi mu duggoon, ñu ne ma kooku jël na cag-cag ba dem. Bon, mu def ma lu ma metti nag, mais xaay bi sax amul solo, mais jëfin wi moo rafetut ci xale bu ndaw. Xale la, booy bi bu amee 25 ans, 30 ans ci la yem. Man ragal naa ni mun naa koo jur. Xam nga loolu dafa rafetul. Léegi nag xaalis bi amul solo, mais dama bëgg alerter sama mbokku taximaan yi, ñi nga xamante ni bi dañuy daw côté ba waaju diggante boobu la nekk, Almadi, Ngor, Wakaam lay jaabante, taximaan yi rek lay teylu. Léegi nag dama bëgg sama mbokku taximaan yi ngeen def attention ci waajooju. Waaju ñuul la nii te am yaram. Waaw, dafa ñuul te am yaram, njoolul baax, gàttut. Fu ma ko gisee dinaa ko xàmmee.
Dégg ngeen ko noonu, te nee na du mag de ki koy def. Xale bu ndaw la, mun na am ci entre 20, 25 ans lay am.
Bokk ak taximaan yi.
Waaw, ñun danañ ko lijjanti seen bopp.
Taximaan bale nag ñoom léegi nga dégg ñu jàpp nan ko. Taximaan yi Ngor yi. Ñooñu taximaan nandite leen itam fa nu ne fu nandite du dowal foofu.
Xam nga lu ma neex ci ñoom. Bokk na ci ku ci am lu la metti, da ngay daw si RFM. Ñëw xalaas.
Ñëw xalaas.
Ku ci for bagage.
Indi.
Daw indi.
Ku for 10 millions tam dénk la ko nga bañ ñu ko jox fi réew mi toll. Kaala.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Léeg-léeg nga dégg ñu ñëw ci émission kolos bi. Am lu ñu fa yëgle. Léeg-léeg nga dégg leen ci Ami Ndaw, léeg-léeg nga dégg leen ci Ami Soumaré.
Wallaay wallaay.
Même émission retraité yi am bi am nii ci kanam tuuti, léeg-léeg nga dégg fa taximaan yi.
Mooy kii Eba.
Waaw.
Ah, mooy retraité yi.
Waaw, mooy l'émission des retraités la dëgg.
Tabarkàlla.
Léegi tur bi daa changé.
Laay tëjal micro bi.
Ndiaye.
Tur bi daa changé.
Ndiaye, nit bu bàyyee seen émission da ngeen koy bàyyi. Xool, dama leen a bàyyi ñëw toog fi di leen seetaan. Maa ngi toog ñi di leen xool, waxuma participer wu ma, dimbali leen ma rek.
Man dama cee sant parce que yow li nga bokkul tax na tey kenn déggul waaju Linguère.
Waaw.
Dama cee sant.
Xam nga fii yaa ngi may woowaat ni pour ma ñëwaat ni.
Léegi Aba, xalaas bi ci topp. Histoire bu compliqué. Benn xale bu jigéen la boo xam ne yaayam dafa gaañu, papaam gaañu, bàyyi ko moom ak ay rakkam ak magam. Ki mag ci mag yi 23 ans la am bi seeni parents di gaañu. Comme da doon sëy, amul fu mu yóbbu xale yi, amul fu mu yóbbu rakk yi, mu jël leen yóbbu leen ci kër gi muy sëy. Bi mu demee, waa kër ga may ñu ko jàmm parce que mënoo sëy si indaale say rakk, day compliqué. Nee na goro yeeg njëkke yeeg di ko sonal daal ba affaire yi compliqué.
C'est bu du yàgg.
Bi mu xawee dëgër tuuti, moom xale bu jigéen bi mu ne li may def mooy damay dem Dakar. Am naa fay nijaay, su ma demee nekk fa dem wuti liggéey, mën a jàppale sama sœur yi. Nee na kër nijaayam bi mu njëkk a ñëw daf ne ko munoo fee nekk. Nee na mu jóge fa dem kër beneen nijaayam. Ba muy dem daa fekk nijaay ji voyagé, mu fekk fa jabar ji, nijaay ji ñëw, mu nekk fa ay 15 jours. Jabar ji ne nijaay ji: sa jarbaat bii Bàyyi ko mu dem, na génn kër gi.
Lu tax?
Nee na mënu fee nekk.
Xanaa am nu mu mel.
Déedéet, xam naa dañ ko mënu dëkkat ak moom rek.
Ah, d'accord.
Nijaay bi woo ko ne ko mënoo fee dëkk, dama wuti feneen foo nekk.
Mu génnati.
Xale bu jigéen bi di liggéey. Liggéey bi dem na ci kaso, tëdd na camp pénal 6 mois. Waaw.
Ana njaboot ga boobu?
Dama lay résumé histoire bi.
Waaw.
Dem na ci kaso ba tëdd camp pénal 6 mois ndax patron bu ko yoreel xaalis.
Fayu ko.
Fayu ko, ñu jàppante. Mu porté ko plainte. Ñu yóbbu ko gendarmerie Foire, ñu jàllale ko, ñu tëj ko. Liggéey bi daje na ci benn xale bu jigéen bu ko bëggoon a dugal ci milieu bi.
Mu lànk.
Mu bañ.
Milieu bi, showbiz bi way wala?
Déedéet, déedéet, alors milieu bu baax la. Mooy ñiy jaay seen bopp.
Guddi gi, guddi gi.
Waaw, fly by night yi quoi. Maanaam histoire la bu compliqué boo xam ne suñ ko fi commencé du yegg. Da ngeen di bàyyi ba suba. Ñun ñëpp ñu daje. Comme Sénégal la nga koy déglu, ñu jox leen ko, ku ci mën a jàpp nga jàpp.
Ndeysaan. Ñaan am nga sa indépendance nag.
Waaw.
Ah.
Lii bi ma bàyyi xalaat ci nga ko sëñ def.
Mooy.
Introduire ba mu neex naan dañuy bàyyi ba suba di ngande ngandeloo kii bi may nekk xalaas lii loolu xalaat.
Ah, nekkatoo xalaas.
Lu ñu commencé day non.
Yaa nekk.
Da nga bàyyi
Lu ñu commencé woon xalaas temps bi ma fi nekk, lu ñu commencé woon day yegg.
Waaye non, li tax ma bàyyi ko.
Non mais Ndiaye, introduire di ngandeel, jël sa temps tempéré, internet yeeg auditeurs yi ñëpp di la déglu, ñëpp di xaar ngay non mais Ndiaye, mais
Waaw, mais non, dafa am benn waay bu ñu fi non, dañ fa am benn waay bu ñu fi indi woon démb.
Waaw.
Waa ji di wax ne dafa bëgg ko dimbale parce que moom li mu yor dafa tuuti. Munta jël soxna te toll na ci. Am ay xalaat yu jib yii seeni borom ñi ngi jaar ci 157 17 yii xelologue bi. Jaañ mi fi indi woon ndiir ji.
Ndiir ji, waaw.
Waaw.
Muy lu dox na fi ne pénurie ndiir moom am na ci dëkk bi.
Tubaarkàlla.
Ah, lu mu wax ci.
Gars yi dañuy laaj ndiir bi naka lañ koy jëlee, naka la ñuy utiliser ndiir.
C'est que gis nga Ndiaye.
Waaw.
Dafa am ñuy déglu ñoo xam ne mënuñoo laajte.
Waaw.
Moo tax lu ngeen xam ni baax na rek da ngeen koy wax yéen, bu leen def ay pièges ak ay code, parce que ñi may wokk fi naan man lan moo xew ci ndiir gi, il faut ngeen wax li xew ci ndiir gi.
Ndiir gi am na solo.
Ndiir moom dafa baax ci góor, day yokk kattanu góor.
Ndiir.
Waaw, da nga koy raxas ba mu set, nga yëy.
Ndiir.
Waaw, boo amee jigéen ju la ko defal, pressé lek ba mu nekk jus, nga jël koko tam.
Jus ndiir.
Waaw, nga jël koko pressé ko ba mu nekk jus ak jinjeer, nga jaxase ko. Di koy naan, loolu dafa baax ci góor tam. Ndiir itam daa baax ci jigéen ju nàmpal, day tax mu am soow mu baax.
Jaaj nekk ñu nopp nag.
Léegi beneen bi, déglu rek.
doom rek Ñu moom nii.
Déglu rek, ki fi indi woon démb.
Ndiir.
Ki fi indi woon démb te ne ñu ni awra bi dafa ndaw. Waa ji jox na ma numéro Kaaw, waaye Kaaw ma nga boori Fuuta la Kaaw nekk.
Jar na dem Koussanar.
Maa ngi koy woo, jotaguma ko. Su ma jotee Kaaw, dinaa la envoyé numéro bi yow.
Ah waay waale.
Nga envoyé ko kooku ni ko Malal Junior moo nu boole. Mu wax ko soxlaam.
Ñu ngi koy bëri na ci ñi yoo xam ne ñu ngi xaar numéro boobu.
Dama bëgg, numéro baa ngi sama portable, gis nga. Kaaw Njoogu mu ngi nii.
Kaaw Njoogu, waaw.
Waaw, mais dama bëgg xaar ba jot ko, ma wax ak moom ba noppi, ma lay envoyé numéro bi nga jox ko waaj.
Waaw, léegi nag dama leen di ñaan.
Waaw.
Na waa ji dem.
Waaw.
Ba prouver efficacité Kaaw.
Waaw.
Ñu soog a communiquer ci Kaaw.
Non, ki ma jox numéro Kaaw moom mooy kii bi, moom mooy preuve bi, parce que moom nee na lii waa ji dund nii, dund na ko yaa 7 ans ci ginnaaw. Am na jabar, mi ngi sëy.
Waaw, mais ñun xamuñu kooku.
Kaaw moo ko yokkal.
Xamuñu kooku.
Ku ko yokkal.
Kaaw moo ko yokk, yokk ko ngóora. Kaaw moo ko yokkal.
Kon nañ bàyyi heure journal bi moo def.
Vision Plus Sénégal, borom lunette yu baax yi te garantie, établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère mi ñu indi.